Le président Diomaye teg na parti wam fa la sa fitna du fi naanee ñeex génne. Parti baa nga tudd Kiiraay. 2 ans après ànd na ceeg ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom Mimi Touré ak ñoo ñëpp. Ban jàngat nga am ci jéego bu bees bi nga xamante ne defe naa ne bett nañu bëri à 2 ans de mandat?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla am naa ci gàcce lool de. Parti bi keroog bi muy juddu am naa ci gàcce lool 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 sax. Xam nga man bugguma kilifa di wax muy deñ. Yéenewuma ko sama bopp, mais yéenewuma ko benn kilifa. Surtout nga wax ci digg pénc. Léeg-léeg nga wax ak sa doom dig ko dara, mu ne la: "Papa, yaa ma ko dig de." Waaw, xam nga loolu rek am na lum la yan.
Tubaab ne la promesse est une dette.
Waaw. Léegi Waaw, ndigam yow ak say doom kese, boo xasee wax xale bi dinaa la jox nangam, yonent bi nee na boo ko ko joxut
Dige bor la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fen nga. Kilifa taxaw ci digg pénc, 19 millions sénégalais, joxe kàddum, sénégalais yëpp gëm ko, nga xëy bis taxaw ci kanam àddina, média wu àddina bi yëpp, nga ne la ma waxoon génn naa ci ba set wicc. Mais lii moralement ku ci tiitul, ku méttiwul, mais man xawma lu lay métteeti ci àddina. C'est-à-dire président bi li arab di wax naan fii makaanin laa yuxsadu alayhi, maanaam taxawaay ba mu taxaw keroog ba muy sos parti foofu, keroog kenn ñeewu ko. Képp kuy gor rek am nga gàcce. Képp ku ko bëggit war nga ko yërëm, parce que waxam dafa teggeeku, dafa dindeeku ci kanam pénc mi. Wallahi keroog bi ngay démissionné ci sa parti bi nga bokk, mais sa kilifa parti sax yëgaloo ko ko. Nga ne lépp parce que da ngaa bëgg a bàyyi lépp luy politique nga génnee ci sa loxo. Sëñ bi moo wax loolu wala waxu ko?
Wallaay moo ko wax.
Ah.
Moo ko wax.
Wax dëgg Yàlla, loolu enregistrement yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, du jeex du jeex. Moo tax keroog wax dëgg Yàlla man yëg-yëgu gàcce laa am, damaa rus. Waaw, parce que boo xoolee Ablaye Wade ba bi muy daanu ak li ko nit ñu bari doon bëggee ak li mu def ci démocratie sénégalaise, te def na fi dara ci wàllu démocratie, parce que man pour man président yi fi jaar yëpp moo ci gën a nekk démocrate, ànd ak ay défauts, parce que tey bëri na acquis yu ñu am, Ablaye Wade moo ko fi indi. Waaye bokk na ci li ko gën a topp ci histoire am mooy maa waxoon waxeet. Maa waxoon waxeet. Ak fi mu jaar 26 ans de combat, nga xëy taxaw ne maa waxoon waxeet. Gor yëpp génn ci yow. Kii nag da di xale. Da di xale. Amaguloo 45 at. Ci yooyu rek ngay toll. Xaleel la ci dund sax, xaleel la.
46.
Waaw, bu dee ci politique it carrière bu gudd gudd des na ci kanamam.
Mën na am 10 mandats de.
Waaw, nga taxawaat la nga waxoon nga génn ci. Gis nga man keroog bi mu njëkk a dajeek coalition Mimi, seen dajee ba, xam nga ci biir kàddu gi wax na ne moom dafa bëgg nekk gardien des valeurs. Yéen nag baat boobu seetlu leen ko.
Waaw, ñu ngi koy dégg.
Bu ngeen xoolaatee discours président Diomaye, nee na moom gardien des valeurs la bëgg a doon. Léegi nañu wax yan valeur lay garder léegi. Il faut loolu, il faut nit ñi critiquer ko mu dellusiwaat, parce que lii ñun li ñu xam mooy gor ca wax ja, gor ci wax ja. Parce que kilifa su waxee mu dëñ ci pénc, fan ngay ameeti ci moom confiance? Fan nga koy wormaaleeti? Non, mënatul nekk. Même bu ñu jëfandikoo woon doole yoon teg ko ci sa kaw it, intérieurement doo ko respecté, parce que da nga naan amul kàddu.
Bisu keroog bi loolu mooy la fa am. Man discours waxuma sax di déglu wax yeeg yenn kii, mais man bisu gàcce la pour man. Parti boobu juddu gàcce la, warutoon a am. Waaye ñam ko séqal ñu bari ci ñoom seen bopp lañ bëgg. Jàpp ma ne Mimi Touré jàmmam la ko bëggal. Parce que Mimi mu ngi ci fin de carrière politique.
Ñu ngi koy fin na ba pare.
Waaw, fi mu ne bu ko Jomaay dàqoon tey tey amatul lu muy def ci politique. Mënatul dajale ñaari nit.
Daga mos koo mën a mën.
Mos koo mën. Du parti, du mouvement, du dara.
Te ay doomam génnuñu. Manifesté wuñu.
Waaw.
Lor wuñu.
Waaw. Bu dee Abdourahmane mii nga xam ne moom it.
Musta gagné bureau.
Nga xam ne mooy wax wax yu rëy yi. Mënul gagné fenn.
Musta
Tey bu ko Jomaay dàqoon tey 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 mu dee. Mort politiquement day dee tey tey. Waaye ñaar ñu mel noonu ñooy toog di la xalaatal. Naan la mbëkkanteleeg Sonko. Song ko, attaqué ko. Doole ji nga yor, xaalis bi nga yor. Dégg nga, di la wax loo xam ne.
Le chef suprême des armées.
Waaw, wax yoo xam ne.
Ordonnateur des dépenses.
Wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla, bés bu ko président bi toppee dinañ ko dugal ci musiba woo xam ne dina diis lool ci moom. Donc parti bi bu keroog warul woon a judd. Moo waxoon ne président Diomaye moo waxoon ne fii ma toog defuma pexe pour toog fi. Te duma def benn pexe pour des fi. Xoolal keroog bi mu ko waxee ni Sénégalais yi kontaanee naan kii ak a gëm Yàlla, kii dafa am tawxiid, kii dafa wóolu Yàlla, kii mooy gor, nit ñi di ko tagg. Wax jooj dafa rafet.
Wallaahi dafa.
Waaw.
Mais moo dem ba ñëw ne misaal la ci doon joxe rek.
Waaw, dégg nga, xëyaat xëyaat dem di créer parti, dégg nga. Loolu man waa kàddu yi dañ ni muy dañee ci waxam mooy li ma gën a métti ci yëf yi. Bon, loolu la. Beneen bi aussi, vraiment man dama bëgg ñi koy conseiller ak ay ci wàllu communication. Nañu fexe ba mu nekk ku naturel. Comprendre nga? Seetlu woon ne moom discours am buy gën a def ay gestes di ñàngal rek, affaire bi day gën di ñàkk xorom. Seetluwu leen ko de. Mais buy wax di kii nii di kii nii yooyu gestes yooyu noonu pour lan la?
Pour kii. Kii wal wax ji.
Mais moom Yàlla dafa def dafa dal. Nit ku dal la.
Waaw, day mel ni waxam yu njëkk yi mu daloon di wax.
Waaw.
Ak waxam yi léegi.
Waaw, mais yow jamono ba ngay wax di dal doo yuux, doo wane ay kurfeñ.
Ñëpp ne
Mais boobu ci la la nit ñi gën a fonk. Ci lañ la respecté. Mais léegi booy wax di kii ak di ëlbatiku di affaire bi naturelul. Dégg nga, donc yooyu yëpp luñ ko war a dimbalee la, parce que tamit gis nga nit ñi ku la gën ay conseil moo la gën.
Wallaahi dëgg.
Mais lii muy def moom da ngay laajte conseil président bi lan la ñuy liggéey, ana lan lañ koy conseil ci wàllu communication. Bon, beneen moo bi nga xam ne wax na ko fa te ñëpp nag jël ko mooy za fitna. Saa fitna la tudd.
Saa fitna du fi naanatee ñeex.
Waaw, saa fitna boobu kan lay waxal?
Ñu bëri dinañ Ousmane Sonko la tuddee saa fitna.
Imam Assane, kan lay waxal?
Waaw, moom mooy.
Sëñ Prosper, saa fitna mooy kan?
Mooy laaj bi ni.
Ousmane Sonko de la ñëpp jàpp.
Waaw, xam nga léegi loolu.
Loolu kay Abdourahmane moo ko firndeel la lendemain.
Waaw, léegi président ndeysaan Ousmane mu ngi koy gagné ci ay points. Bi ko xale yi commencé di tuddee ma siicu, Ousmane daf ne leen na dakk di tuddee ay nit tur yooyu, yéen a ëpp loolu. Dégg nga, buggul kenn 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 jël tur woo xam ne day manqué worma jëmale ko ci président bi, malgré wuute nañu. Mais moom noonu la waroon a doxalee. Moom waxuma la moom mu tere ay nitam, mais moom muy ñëw di créer tur yoo xam ne ku ne mën na koo firee nu mu la neexee. Loolu pour man war na yëkkati niveau bi bu dee day politique. Bu dee day politique. Yow Ousmane Sonko ay nitam njabootam, xam nga kuy am jot ak mën a xuloo ak saf làmmeñ ak sañ wax, Pastef la yem. Bu leen Ousmane artuwul woon ci yu mel noonu, fañ doon jëm dana ëpp.
Mais da leen a artu ne leen yooyu na ngeen ko teg ci suuf. Tey ñu baree bari ci leen dellu ginnaaw, tuddeetu tuñ ko benn tur. Loolu moom président bi loolu la war a wax ñi muy àndal ñu koy def. Waxuma la nag moom waxu ko ñi mu àndal, waaye moom ci boppam di créer ay tur. Te yow boo créer lay nit ki benn tur, mais mën nañ laa créer 10 tur. Dëgg la am du dëgg? Bu dee da ngay xool nit ki di ko créer tur rek bu ñàng, yow mën nañ laa créer 15 tur ci benn minute. Kon lépp loo xam ne suñ la ko defee du la neex, suñ la ko waxee du la neex, waroo koo wax kenn. Léegi nag waaye daa wax dëgg. Za fitna bi dafa am foo xam ne daa wax dëgg lool lool lool. Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye dafa wax dëgg.
Lu tax nga naan za Lu tax nga naan za fitna? Saa fitna.
Non, man waxuma saa fitna de. Diomaye moo ko wax.
Waaw, yow nga naan za fitna.
Non, man waxuma saa fitna.
Yow za fitna nga wax za.
Non, za fitna waxuma ko fi aussi. Dee ma waxal lu ma wax.
Waaw, neel saa fitna.
Déedéet.
Xanaa prononciation bi la lay wax.
Waaw, li ma
Kii arab lay làkk de.
Non, mais dama ne ko Diomaye na waxul arab, olof la wax.
Arab lay làkk quoi.
Non, Diomaye moom mënoo fexe ba waxul arab moom.
Non, saa fitna.
Non, dafa fitna moom génne ko ci arab.
Waaw, mais saa moom génne naa ko ci arab.
Saa sax da ngay ci arab nga koy delloo. Waaw, fitna moom. Fii ba àddina bi tukki mënoo fexe ba du nekk
Parce que imaam ni mu waxee affaire bi na za fitna.
Waaw, loolu mooy arab bi nag.
Waaw, dégg nga.
Mooy borom fitna, boo ne za fitna.
Waaw.
Mooy borom fitna. Boo ne za rek.
Léegi.
Dafa Non, imaam dafa aaral affaire bi, ni mu aaralee affaire bi moo ma neex.
Bàyyi mu continuer.
Nee na.
Non, dama bëgg nga jël xam-xam rek.
Za fitna.
Non, dama laay yéene nga xam.
Ci ñun.
Dégg nga. Parce que xam naa ne su ma waxee noonu di nga laaj. Te boo laajee xam-xam génn. Boo nee Ousmane za fitna mooy boroom natt yu bari yi, boroom épreuve yu bari yi. Est-ce que xamoon nga loolu?
Déedéet.
Waaw.
Fitna.
Waaw, mooy ku dund ay épreuve. Li mu dund ci ay épreuve, ñu tooñ ko ci deram, tooñ ko ci liggéeyam, tooñ ko ci jëmmam, tooñ ko ci njabootu deretam, tooñ ko ci njabootu politique am. Est-ce que loolu am na kenn ku ko fi dund?
Musta am.
Koo koy za fitna wala zu fitna.
Comme li ñuy wax zul nooree
Mu ngoog. Jërëjëf, jërëjëf, yaa ngi ñëw de.
Borom ñaari leer yi.
Jërëjëf. Borom nattu yi rek. Loolu boo ko waxee keroog bi baat bi toqee ci man rek. Dama ne ndeysaan.
Pour moom mi ngi koy xas.
Ma ne xam nga ñoom Abu Lahab dañ doon xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko muzammaman asayna wa diinahu abayna.
Wallahi.
Muzammam mooy ku ñu ŋàññi ki la ñuy lay tuddee yonent bi, ku ñu ŋàññi ki. Yonent bi nee na xoolal ni ma Yàlla fegale seen musiba, ñoom muzammam la ñuy ŋàññi te man Muhammad laa tudd.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Comprendre nga?
Ndeysaan.
Léegi za fitna boo ko waxee yaa ngi dëggal li histoire am, li histoire indi fii ci Sénégal mooy fitna yi ñu teg Ousmane Sonko. Mooy borom fitna.
Za fitna mooy borom fitna yi.
Waaw. Borom fitna yi.
Laa xool wala.
Fitna dafay signifier ay épreuve. Waaw, fitna day tekki ay épreuve. Gis nga affaire bi ni mu positifé. Loolu alquran moo koy jàngale. Alif laam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum Laa yuftanuun.
laa yuftanuun.
Prosper, suñ borom dafa wax ne yéen ndax nit ñi dañu jàpp ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla te Yàlla duma leen nattu, duma leen teg ay épreuve. Mooy fitna bi foofu. Dégg nga, fitna dafa bëri ay sens, dafa bëri ay sens. Donc na ko nit ñi jël positivement. Bassirou Diomaye bu fekkee ne.
Pourtant xale yi nag dañ ko jël positivement. Ñu ngi ciy defar seen i t-shirt.
Waa léegi dama koy xam nga man dama lay jàngal ci diine. Ci diine ji laa lay wax man. Bu fekkee ne sëñ Ousmane lañ ci jublu, Ousmane mooy borom nattu yi. Beneen bi aussi Ousmane fitna la ci benn côté. Mooy nit soo ko bëggee ba mbëggeel ga yóbbu la ci àndatoog moom ci sago, amoo ci sago, fitna juddu na. Tey bu fekkee yow tey am na ñoo xam ne bu ñu waxee dara Ousmane rek dañuy jooy.
Wallaahi dëgg la.
Bu Ousmane bu ko dara xosee dañuy jooy, dañuy wax ne léegi iftatana naasu bii, maanaam nit ñi fitna wu nañu ci Ousmane. Prosper.
Ci jamono xale yi mën ngaa nopp ndaw soo xam ne boo demee doo leer, doo reer, ndax toog di ko xelaat guddi gi nga ñiy nelaw ngay xelaat ndaw si nga nopp ndaw si, sa fitna la. Loolooy fitna ji. Fitna dafa yaatu. Même bàkkaar bi ngay def fitna la. Bàkkaar bi ngay def fitna la. Ala fil fitnati saqatu.
Saqatu.
Yàlla nee na bàkkaar yi ñu def. Beneen bi dafa am baatu fitna bi moom ci boppam daf ko doon jëriñ moom président de la république, mooy mu xam ne nguur gi nattu la. Tey lii mu nekk nii fitna la. Wala nabluwannakum bi charri wal xayri fitnatan.
wal xayr
Vito, xéewal gi la Yàlla jox fitna la. Maanaam fitna lépp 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 dafay am fitna ci jigéen, am fitna ci pouvoir, am fitna ci doom, am fitna ci jabar, am fitna ci lépp. Donc waaye yow yaay xool ban sens la am, ban sens la am. Ousmane Sonko mënuñoo wax a wax a wax a wax ba turam tàqalikoo ak fitna, parce que natt yi mu dund ak cofeel gi nit ñi am ci moom, nga xam ne ci fitna la ñuy nekk. Tey xoolal mu nga jëm Touba.
Wallaahi.
Am ñoo xam ne ndekki wuñu ci suba ba léegi, ñu ngi ci fitna yi ñëw ak Ousmane gi.
Keroog wax naa leen ko, ma ne Ousmane balaa ngay xam ne mooy saa fitna. Nga ne ci mbooloo ba war koo jox loxo ba limousine bëmëx la nga naaw.
Mu ngi noonu, loolu fitna la.
Yaay.
Waaw.
Xale yi naan ma maa ngi fàttali ko sama naaw Saint-Louis bi.
Waaw, xa kiyam bi, xaritu ami d'enfance am bi Lamine ki dëkk Xombool. Keroog bi Ousmane di ñëw, gis nga ko bi mu xëppoo suuf si.
Waaw.
Waaw, xam nga boo xoolee rek naan waa Lamine moom yëf yi fitnaal na ko di. Mu ngi ci fitna ji. Donc fitna mooy ngay mbir mi teg la coono. Loolu fitna la. Tey coono mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi, Ousmane fitnaal na nit ñi.
Wallaay fitna.
Waaw, fitnaal na nit ñi. Parce que nit ñi amuñu ci moom cago sago. Xoolal keroog fitna jëm indi suñ dëkk rek Saalum.
Fitna ak bànneex nag.
Xoolal Saalum yow sëñ bi. Daaru Salaam ba mu fay dugg, xoolal ndox mi, taw bi.
Wallaahi.
Mais nit ñëpp fàq di xuus ci biir ndox mi, loolu fitna la.
Wallaahi dëgg.
Loolu fitna la. Donc bu fekkee ne sens yooyu lañ koy jël, dafay positif, te jàpp naa ne aussi loolu mooy liy dëgg. Leneen lu dul loolu nag, bu dee xeex yi fi amoon, mais kooku dañ koo tooñ. Dañ koo jaay doole, te nañ ko tooñee noonu lañ la tooñee yow président de la république.
Wallaahi.
Lépp lu mu wax rek yow wax nga ko. Ah, bu dee foofu nga ko bëgg a dugalee, yéen ñaar yéenay nitu fitna. Donc waaye nag lële mooy li nga xam ne mooy li positif. Donc Imam Assane, fitna bi nañ ko jël positivement. Ku nekk ci ñun am nga fitna. Waaw, man loolu rek laa ci bëggoon a wax. Yi ci des yëpp amul solo quoi.
Tudde moom laa tuddee borom nattu yi, nañ ko tuddee borom nattu yi rek. Waaw, za fitna.
Waaw.
Imam Oustaz.
Waaw.
Mbirum lancé parti bac, wax ya fa jubak actualité bi nga xamante ne léegi moom nit ñëpp politique rek la ñuy waxtaanee.
Waaw, xam nga li yéeme ci jotaay mooy imaam mel ni dañoo bokk. Bi ñu déggee
Imam, yow moom naa la jox dara suñ pare incha Allah.
Waaw.
Ci saa fitna gi.